Rajo Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Dellu nañu am mbégte mu yaatu dalal leen ci xalaas di suñu journal fait divers fii ci RFM. Ni ma koy waxee, lundi ba vendredi dañuy daje fii ci wile waxtu, indi ay xew-xewi jamono yu xew ci réew mi ba ci bitim réew, soxal ay doomi Sénégal, ñu di ko waxtaanee. Xalaas ma ci ànd ak suma waa ji Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi la fay, Mamadou Mouhamed, bu baax a baax, di nuyu waa Sénégal, di nuyu technicien yi ne si bee boor. Di nuyu itam ñi yeewoo ak RFM di ko déglu ci fajar ba tey, jaar ci RFM matin ba si Barthélemy ba yegg si ci ñun. Di am mbégte gis nga sañ seen demee ne ku jëm sa kër turandoo tey.
Diagne, lépp a ngi ci de.
Ah.
Ah, lépp a ngi ci de.
Ku tudd?
Xam nga sama diggante ak Turki Njaarim nag dañoo yàgg.
Alors tubarkalla.
Ah.
Turki Njaarim de ak gone ngaabu moom.
Voilà, mi ngi noonu.
Day mel ne cere ak meew wala cere wala meew ak cere.
Meew ak cere, mi ngi noonu, boole naan.
Bo maa boole tur.
Jeex na tàkk, Diagne. Gërëm Aliou Ba ci machine bi, gërëm également Maysa Mbaye mi nekk ci digital bi nga xamante ne ji tax na fu nit mën a nekk booy déglu xalaas, bu la neexee mën nga ko seetaan ci suñu plateforme digitale yu GFM yi. Day mel ne yaa ngi jàkkaarloo ak ñun, partenaires yi di ci gis seen bopp bu baax a baax. Bala ñuy sori, fàttali waa Sénégal ne képp koo xamante ne ji da ngay déglu émission xalaas, am fait divers, fait divers nag laa wax, boo bëgg a partager ak waa réew mi, moo xam loo dund, moo xam escroquerie bu ñu la def, moo xam injuste, lu mu ci mën di doon, mën nga jokkoo ak ñun ci 77 150 17 17 wala ci 76 160 17 17. 77 150 17 17 wala ci 76 160 17 17. Di leen gërëm bu baax a baax. Ñeneen a ngi ñu ñuy gërëm bu baax, mooy partenaires yi ñuy gunge ci xalaas. Nañu tàmbalee ak Sisa. Sisa doonatul lu ñuy laajte ci réew mi. Batterie automobile bu baax, bu garantie, bu moderne, bu rafet bi te original, mooy batterie Sisa. Batterie bi dëgër na, wóor na, qualité supérieure la. Nga am batterie haute wala batterie basse, borom oto yi xam nañ li may wax, mooy batterie bu mag wala batterie bu ndaw. Batterie Sisa, ampérage mi ngi tàmbalee ci 50 milliampère heure dem ba ci 220 milliampère heure. Luy daw ci tali rek, muy camion, oto, lu mu ci mënti doon, batterie Sisa mooy batterie bi ma leen ciy conseillé. Bu ngeen ci bëggee, dem leen ci ñiy jaay ay accessoires automobile, wala li gën a yomb, gën a wóor, gën ci yéen mooy ngeen dem fële ca Sicap Foire, ci wetu gendarmerie bu Foire bi. Lu ngeen soxla ci batterie Sisa, soxla ko ci ay conseil jëm ci batterie automobile Sisa, di ngeen ko fa am. Fu ngeen mën di nekkit ci réew mi, mën ngeen a woote ci 33 867 20 22 wala 77 236 51 70 wala ci 78 222 71 71. Ñu waxtaanee beneen partenaire, mooy Africa Fly Tour, assistance visa ci réew mi, tegal ci seen loxo. Wóor nañu, gaaw nañu, wér nañu, te it jàmbaar lañu. Africa Fly Tour lëkkaloo ak Green Card Sénégal lu toll ci 16 at, 16 ans d'expérience, du ay caaxaan. Ñuy dimbale ay nit ñuy jóge fii ci réew mi di dem États-Unis d'Amérique, di fa nekk en toute légalité, en toute quiétude, soit jàng, soit liggéey, soit tourisme. Li leen koy mën a may mooy ngeen am seen green card. Africa Fly Tour ànd ak Green Card di leen offrir possibilité buy mën a tax ngeen gagné seen green card, dem foofee nga xamante ne ji moo di ci États-Unis d'Amérique. Mbindu mi tàmbali na, ku yeex ñàkk. Gaaw leen gaaw dem seeti waa Africa Fly Tour ci avenue Cheikh Anta Diop, immeuble Promo Import, wala ngeen woo leen fu ngeen mën di nekk. Mën ngeen a def mbindu mi en ligne ngir gagné green card, 77 027 22 22, 76 341 40 40 wala ci 33 858 77 52. Ñi bëgg a dem Canada tamit, yoon bu gaaw bi te wóor di yomb, noppal leen, mooy ngeen dem seeti waa Africa Fly Tour. Ñoo lay gunge ak loo fa mën di wuti. Da ngay dem pour ay études, da ngay dem pour business, da ngay dem pour tourisme, loo fa mën di def, demal seeti Africa Fly Tour, danañ la gunge ba ngay yegg foofee nga xam ne mooy ca Canada. Ñu waxtaane Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Fàttali ne seen adresse ba ñu amoon ca Ndar, léegi soppi nañ ko, ña nga lew na.
Lew na.
Lew na, boori en face kër maître Ousmane Ngom. Voilà, ci côté pharmacie Château d'Eau.
Château d'Eau.
Optique Vision Plus Sénégal bu Saint-Louis fa la nekk léegi, ndax dañoo gis ne moo gën a accessible ci seeni client.
Waaw.
Moo tax ñu dem fa.
War fakal.
Bu weesoo loolu, ñu ngi fii ci VDN bi, seen showroom fa la nekk. Optique Vision Plus Sénégal mi ngi Mbour, am ngeen ko Touba, am ko Thiès, am ko Louga, am ko fi nga xamante ne ji moom mooy Kër Mbay Fall. Lu ngeen bëgg ci ay lunettes yu baax rek, da ngeen dem ci Optique Vision Plus Sénégal. Période bi ñi ngi nekk ci promo rentrée scolaire, 50 % de réduction pour élèves yeeg étudiants yi ci lunettes yi ak accessoire lunettes yi. Créole di saabu boo xamante ne ji mooy saabu bi gën ci yaramu doomu aadama ci impureté ak lu ni mel. Bu fekkente ne da nga am peau grasse, utiliser savon créole. Bu fekkente ne da nga am ay acné, utiliser savon créole. Savon gommant la, disponible partout. Mu am nag ci carotte, am ci miel, am ci citron. Ngeen mën a woote ci 33 822 99 17 wala 77 516 93 49 ngir lépp loo xamante ne ji bëgg ngeen ko ci saabu bu baax bi ñu naan savon créole. Diagne, dañuy jeexale ak suñu gaay yi, muy établissement waa kër Serigne Touba Fall.
Frères. Ñoom seen numéro téléphone mooy 77 555 11 11, 77 806 15 19 wala 76 577 06 63. Nit ñi may laaj numéro bi bëri na, mais bu ngeen demee ci HLM, marché HLM ci raay bi, di ngeen leen fa fekk. Ti leen ñi ngi fi. Mais li ci gën a neex mooy ñoom gamme bi ñu indi, ñu naan ko gamme vite fait. Foo dem ci réew mi, boutique boo dugg, marché boo dugg, loo bëgg ci gamme vite fait di nga ko am. Gamme bi nag, heure bu ñu xëyee day gën di yokk. Frotté vite fait am na, insecticide vite fait am na, cuuraay bant vite fait am na, cuuraay pour kër vite fait am na, pâte dentifrice vite fait am na, mouchoir de table, mouchoir de poche, allume gaz, briquet vite fait daal.
Ak gel deme la.
Ma nga noona.
Waaw.
Waaw, mooy yi ñuy def ci bopp.
Pour famille bu nu bëggee firee ko ba pare raxas seen karaw ba mu set, muy nes nes ngir seen alaaji di quinze.
Gis naa sax ci seen bagage.
Am na ci.
Yooyu ngay dugal say tànk.
Waaw, pour ñu di kii.
Waaw,
Loolu mooy pédicure. Waaw, bu dee pédicure mooy lifin mu tudd. Moom mooy Tànk yi.
Tànk yi. Manicure.
Mooy loxo ya. Soin de visage mooy xar kanam gi. Yooyu yëpp dafa am solo.
Jaañ yow Jaañ yow noo nandee yooyu?
Yëfu nit la, yëfu nit la.
Ay gommage Xamam.
Ay gommage, c'est important. Waaw, xamam moom c'est la totale moom. Da ngay dem nu tutti sa yaram moom, dindi ci lépp lu ci ne moom, dañ koy tutti moom, nga mel ni ku soog a judd moom. Jonj la bee nga bees pul, boo génnee jeeg ji topp la.
Jaañ, yooyu am na ci réew mi.
Mooy yow, réew mi ngi toj.
Jaañ, Non, faaw nga wax ma yooyu.
Gi am na ay bagages de.
Même vite fait bi am na huile massage bu efficace.
Waaw, te xam nga ñun dañuy comme xëy fajar gi nii, boo bëggee vendredi si guddi nu dàmp la tubaarkàlla, dàmp la bee sa yaram bi bàyyi, nga daal di naan sa suppu koraay tubaarkàlla, da ngay daal di nes nesi nu solo daal.
Est-ce que xam nga mënoo woon doon leneen lu dul ndar-ndar?
Ah, na doomu ndar, man damay bañ ndar-ndar. Man duma ndar-ndar, man doomu ndar la.
Luy différence bi?
Ndar-ndar mooy comme Aliou Ba miy juddoo Gidimax.
Waaw.
Ñu affecté ko ndar, mu dem liggéey fa, takk fa jabar ba dëkk fa. Moom ndar-ndar dañ ko naturalisé. Nun ay doomi ndar lañu, suñu maam fa la ñu juddoo. Boo say juróom-ñaari maam juddoo ndar, soo juddoo dañuy yóbbu ruy ak 300 ci dex gi guddi.
300 francs.
Sànni ko ci dex gi, dénk la maam Kumba Bang, moo lay aar. Bu dee lébu nga, dañ lay bëkkatal, nga am yar, am éducation, am comportement. Ñu jox la les 3 S: savoir vivre, savoir faire ak savoir être.
Aliou, professeur Lamane Mbaye rek laa gis tey. Professeur Lamane Mbaye rek laa gis tey. Ñi ngi nuyu waa Ndar yëpp, nuyu waa Sénégal yëpp. Diagne, Bala ñuy sori, Xalaas Express dafa am ñu ñu woo sànq ne ñu Armeeru Bàq ya fii ci Yoff.
Waaw. Waaw. Waaw, amel cimetière musulman Yoff yi.
Waaw.
Waaw.
Dañ fa xëy dem di ziar, fekk ñu tëj armeel ya.
Ah.
Bi ñu laajee, dañ ne leen gestionnaire bi moo ne leen armeel yi léegi 8 heures lay tijji. Ñu ne nag loolu nañ leen ci dimbale, parce que ñoom dañuy bëgg lu àjjuma ñu xëy dem ziare, soog a dem liggéeyi. Te fekkente ne armeel yi 8 heures lay tijji, nga bëgg faa ziar, jóge fa 9 heures, war a dem liggéeyi.
Ak bouchon yi.
Problème day am.
Day daal di jafe-jafe.
Te àjjuma ju nekk day baax nga dem fekk sa way daw la fa mu tëdd, nga ñaanal ko. Loolu lañu leen desel. Moo tax ñi nga xam ne Diagne sa alizé bi li muy sone fii bëri na de.
Waa Teranga nooy woote.
Ah, bu fekkente ne ñi ngi ñuy dégg, gestionnaire bu armeer yu Bàq ya Yoff, nañuy dimbale nit ñi di leen ko teel a ubbil.
Waaw.
Comme yàlla moom buy jël amul heure.
Déedéet.
Ñi muy jëlit bu ñu leen wutal heure.
Du wallaay wallaay.
Am déet.
Ñaani li moom fajar gi moom moo ci gën a baax.
D'accord.
Waaw.
Diagne.
Waaw, ñii ñana?
Ñooñu.
Ñii mooy sama ancien collègue yi ñoo nekk ni sama waa ancien, mes anciens collègues de la rédaction. Ndeysaan, ñu nga ne ñoom Seydou ak ñoom Sérémat na mën naa leen de. Léegi bàyyi naa leen, maa ngi fii. Pas de réunion, pas de Ndiogu, pas de Babacar Fall, xappi teg suñu café de suñu xalaas.
Njóogu rek jar na jógee rédaction. Njóogu jën rek jar na jógee rédaction. Oui ma.
Waaw.
Li ñu tàmbalee tey xalaas bi, ci responsable yu centre Gindi la.
Centre Gindi de, dégg naa ko.
Bii nii.
Waaw.
Dafa am lu leen yitteel loo xamante ne ji ñoom ci xalaas la ñu bokk na ci fi ñu yaakaar mu faju. Mooy nee nañu police bu Grand Yoff daf leen a indil benn xale bu góor bu am 2 ans.
2 ans.
Waaw.
Kooku tout tànk la.
Bu ndaw a ndaw sax.
Waaw, 2 at de tuuti na moom.
Mi ngi noonu.
Waaw.
Ñu tëyee ko. Xale bi mënut a wax. Ñi leen ko indil xamuñu fu ñu jóge. Mu yàgg fa. Xamuñu dara ci moom. Ñu ne nag dañoo bëgg wax. Bu fekkente ne mbokki xale bi ñi ngi koy dégg, ñu xam ne seen doom jaa ngi foofu te yàgg na fa. Bu fekkente ne dañ koo for ci mbedd bi, léeg-léeg nga gis jigéen ju wérul joo xam ne day yor xale. Dañ koy nangu, ñoom xamuñu daal ci ñoom. Wax nañu xale bi, wax ci condition yi leen ko joxe ak bañ leen ko jox la mu solo nag, ay mandarga yu nekk ci moom. Ñuy ñaan nag ku ko xam baa ku xam ku leen xam, nga dimbali leen. Ñu déglu femme bi, centre Gindi la nekk.
Ñun la waa centre Gindi bi dépendre ministère de la famille. Dañu ñëwoon pour ku ñu mën a appuyer ci benn recherche su xale bu nga xamante bi, xale bu góor bi nga xamante bi il doit avoir 2 à 3 ans. Ñun nag depuis ñu jot ko, depuis le 12 de ce mois, Biñ ko jotee ba tey, xale bi amuñu benn information si moom. Def nañ recherche yi ñu war a def, dem nañ à travers les réseaux sociaux, am na site bu ñuy wax Trouver ou perdu, dugal nañ ko fa, puisque xale bi mënul wax. Ku am 2 ans, 3 ans, amul information yu leer lu ñu war a wax, parce que ñun d'habitude xale yi bu ñu leen amaan duñ yàgg si ñun, parce que dañ naan xale bu réer la rek, léegi mu feeñ, te noonu la daan demee. Mais bii daf ñu commencé dépasser, ndax ñi ngi posé wu la question naan soit mën na nekk un enfant abandonné, te loolu yëpp c'est à prouver aussi après, ou bien mu nekk xale ba nga xamante bi ne yaay ji xel bi dafa des. Ndax bu fekkente bi situation boobu la aussi, dina xaw a doy waar pour ñu retrouver ses parents. Ñun daal ñi ngi demander à ce que ku ci am xale bu réer bu am 2 à 3 ans, sol t-shirt bu jaune biñ koy for, takk téere ci baat bi ak benn lam. Noonu lañ ñu ko indilee, police Grand Yoff moo ñu ko indil. Depuis loolu daal amuñu ci benn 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 nouvelle, amuñu benn nouvelle sur ses parents. Te aussi dem nañ Grand Yoff au niveau d'un délégué de quartier, déclaré ko fa, tax ñoom dañuy tamit dañuy am seen réseau boobu. Ba léegi tamit ñi ngi toog di déglu te amuñu ci benn information. Voilà, situation boobu daal mi ngi nii. Moo tax ñu ne nañ ñëw fii au niveau de Xalaas pour ngeen jàllale ñu ko, pour daal recherche bi gën a gaaw.
Barkala, ñoom am nga seen contact am?
Ñan ci waa Waaw.
Waa centre Guinée. Ok, léegi ku ci bëgg am information day woote ci numéro Xalaas bi.
Voilà, 77 150 17 17.
Wala 76 160.
17 17.
Tubarkala.
Foofa mbir yi leer.
Mbir daal di leer nañ.
Kalz.
Kalz man.
Men.
Animateur.
Waaw.
Waaw.
Dafa jóge Turquie.
Ñibbisi na ba commencé liggéey.
Def ngeen erreur de.
Lu xew?
La mu la jël Turquie, mënu ngeen ko bàyyi Turquie mu lijjanti ko.
Ah, dafa lu mu la jël foofu.
Bàyyi bañ coupé micro yi. Naa wax lu rëy.
Naka jekk, waaw.
Bala ñuy dem ci, xam nga démb dañ fi indi woon hôpital Gaspard Camara, benn waay bu fa dund lu doy waar mook soxnaam.
Waaw.
Mais ndeke Jaañ, hôpital yi réew mi buñ ci waxul. Hôpital yi ci réew mi, Jaañ, buñ ci waxul. Dinaa la jox waa ji moom, hôpital bu nekk fii ci Ndakaaru. Yóbbu woon fa soxnaam, ci ni mu waxee soxna si ëmboon ay seex.
Allahu akbar.
Ñu sàggane ko ba boy bi ñuy judd andiwuñ bakkan.
Ñoom ñaar ñëpp.
Waaw. Mais avant loolu nañu xool ci waa ji nga xam ne moom day alerter. Nee na dafa am ñoo xam ne dañuy sol ay yére ay mel ne Orange la ñuy liggéey, ñëw ne dañ lay jaay ay puces identifiées. Buñ ñëwee ne dañ lay jaay puces yi, dañ ko identifier déjà.
Waaw.
Nga jënd ci, ndekete du puce yu baax. Mu ne nag ñi ngi jaxase marché yi jamono ji. Moom 10 puces lañ ko jaay.
Waaw.
Ñi ko jaay, bi ñu ko wanee ginnaaw, il s'est rendu compte que benn baaxu ci. Xoolal fait escroc puce bi.
Waaw.
Aliou, nañ déglu affaire escroquerie bi ba pare.
Ci Yàlla na dem.
Vendredi le 6 octobre, ñaari xale góor ñu sol ay blouse orange, nee na dañu jaay puce identification, dañ ko identifié pare. Léegi moo ko ah man de am ñu ma jaayoon puce yoo comme il faut nga indi carte d'identité identifié ko, affaire dafa compliqué. Léegi bu ñu ñëwee, moo wax leen tur xale bu jigéen, ñoom xam nañ tur xale bu jigéen ku ma jaay puce, ñoom xam nañ ko. Keneen ki dafa njool xees, keneen ki dafa gàtt ñuul. Léegi mu jaama si 10 puces, mu jox ma numéro am, ndego numéro baaxul, puce yi kenn identifié, puce yi baaxul. Jour boobu ma jël benn puce essayé ko, nangul dem. Mu woo ko si numéro am, numéro bu ma jël numéro demul. Si la contacté service client Orange, léegi man laa service client Orange, nee na ma naa ko jox numéro bi, ma jox ko ne numéro seddoo la, numéro seddoo la moo jox. Léegi si la agence waa Orange bi nee na moo ñëw Sonatel, si laa dem Sonatel, seen benn ku ndaw taxoom neen piis yi dara baaxul, piis yi dara baaxul, képp ku fi jaay bitik na def très attention. Waaw, ñaari xale góor dañu yor ay piis Orange, dañoo ñëw neen piis yi dañ ina pare, fekkee piis yi dara baaxul, kenn ina ko. Tur bi Mouhamed la ma jox, soo gisee am naa moom tuddul Mouhamed. Jour yàlla moo si def sutur rek, yàlla xam ne jour bu mu jox numéro am ne su ma ko naa ko jot.
Mu joxoon sama portable. Man nam jour damaa def yëf tuuna trop. Bu ma jël sama portable composé numéro bi, xam naa su ma composé numéro demul, xam naa jour boobu leneen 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 la ñu wax. Xam naa daf may rey jour wala moo rey ko jour boobu. Billahi, man lii laa gën a bañ sama doomu aadama, affaire trian, affaire njublan. Man loolu laa gën a bañ. Ñi soo liggéeyee genre agence, na nga war nekk digne, nga liggéey ñafe. Waaw, doo fekk nit yi ñu liggéey, yow ngay trian ay 6000 francs, 6000 francs. Loolu jaru ngay trian nit yi. Yaa ni sol nga tenue orange, fekk yow liggéeyoo orange, liggéeyoo dara.
Doy na waar.
Doy na waar.
Gannaaw léegi bàyyi nañu di ñu dóor ci Orange Money ak Wave, léegi dañuy dem dóor ñi jaay puce yi.
Gars yi jaaj ñu ne la ñuy dóore.
Doy na waar.
Nu ne la ñuy dóore.
Te moon ne pexe mu nuy nes pour di def njublang ak naka sudul noonu, moomu pexe nu am bu nu ko amoon ci jublu ko lu baax, wut leen di defal métier mu dex. Ndax même boo jëndoon pak bu jaay ndox bu def 11 ndox, nga jënd ko 750, ngoonee nga gont ci corniche bi nii ñii di sport fa ak di fa doxantu di fa bëggante, nga leen di jaay butéel bu nekk 20. Boo ko jëndee 750, butéel bu nekk nga jaay ko 20, mu nekk 240. Boo ci dindee la nga ko jëndee, di nga ci am 450. Pak boo jaay di nga ci am 450.
Xam nga loolu business plan la, mais xam luy cat li?
Waaw.
Mooy sa kër lañ la koy lebe avant ngay egg foofu.
De non, da nga ci am fulla ak fayda.
Waaw, loolooy jafe nag. Sénégalais buy jaay, bu dee leb mën na laa leb.
Waaw. Waaw.
Waaye buy jënd day dem ci jàmbur jënd.
Waaw, loolu mooy coow bi. Mais boo gàddoo sa paquet ndox dem toog fii.
Te koo ci fayee ko mu mer.
Am na benn waay bu doon jaay fii ci corniche bi ay wasak ñoom seen. Moom cundum la woon. Ñu koy muy wax ñu koy retaan. Léegi entreprise la ko def.
Waaw, effectivement. Mas naa ko dégg ci Nafissatou Sylla.
Waaw, nit ñi dañu war a seet nu ñuy def pour avancer, parce que état bi, il y a combien d'étudiants à l'université de Dakar? 80 000.
Te mooy université Dakar kese nag.
Ñëpp bëgg a jàng, ami diplôme. Ñëpp bëgg toog ci bureau. Waaw, état bi dafa mën jël ñooñu ñëpp.
Waaw.
État bi mënu ko. Il faut que nit ñi di xalaat di def auto entrepreneuriat, même ak 10,000. Soo ci gëmee sa bopp, góor-góorlu, da nga ciy génn. Nañu bàyyi njublan gi.
Culture boobu la ñu war a am. Culture boobu la ñu war a am.
État bi tam wàññi affaire yi pour créer entreprise mu xaw a yomb tuuti. Entreprise yu ndaw ndaw nu jégal leen ay impôt 30 000 ak 40 000, 2 at, 3 at, bu ñu mën a am ci lu ñu téye. Ba pare état bi waxanteeg banque Sénégal yi, parce que banque sénégalais yi jàppalewuñu entrepreneur yu ndaw yi.
Beneen bi topp mooy ñu bari ñu bëgg a yëngu. Yoon bi ñuy jaar pour formaliser wu moo desee leer ci seen bopp, Jaañ.
Te nag yomb na ba dee.
Waaw, mais duñ ko xam.
APIX rek.
Ñun problème mooy dañ même APIX sax benn jéego la.
Waaw.
Mais am na yeneen yu ca topp.
Waaw.
Bari na chef d'entreprise yoo xam tey boo leen laajoon fooy jaar ba am quitus fiscal, duñ la ko wax.
Dégg nga loolu.
Parce que dafa des.
Dafa des wala.
Kaay leen fay, kaay leen wut seen fay lempo, fay lempo, mais fu ñuy jaar?
Waaw. Fu nuy jaar.
Jaañ, ñu ñëw ci waa ji ma ne la moom day nettal li mu dund ci benn hôpital bu nekk ci réew mi, déglu ko.
Nañ dem.
Sama soxna si dafa tolloon ci diggante mu amoon mu ëmboon ay seex. Ay seex léegi boobu Mbaaw lañ nekk, centre de santé daal bu Sicap Mbao. Moom ñoom ñoo ñu yebal, ñoom ñoo ñu yóbbu sax, ndax seen ambulance ñoom moo ñu yóbbu. Fekk soxna si dafa ëmb, am na toll na ci 6 mois, ay seex. Léegi tension bi day yéeg, day xam rek, ñu yóbbu ko fa mu entré. Gis nga bi mu amee 6 mois ba mu am 7 mois 10 jours, chaque 2 jours presque, mun naa ne 2 jours la ñuy nekk la ñuy nekk kër ga, dem à hôpital bi am fa une semaine, ñu génnal ñu bon de sortie. Boo leen laajtee na naka la demee ba xam nu ñu gisee kii bi, dañ koy césarienne wala naka lañ koy def, entrée dugg ak génn pour un mois 10 jours, ñu ngi dugg ak génn. Duñ la wax na un, duñ la wax lu leer, doo gis koy waxal. Am na ku fa nekk koo xamante ne moom boo waxee moom du la tontoo, dootoo bëgg a wax ak moom. Donc du coup ñu topp si pendant ma dem si ba mu ñu am fa un mois 10 jours, ma gis ni parce que bu ñu demee hôpital am fa une semaine, ñu ñibbi siwaat kër gi, am fa 2 jours encore, soxna si affaire bi jàppaat ko, forcément dama koy yóbbuwaat. Comme ñoom ñoo koy suivre, damay naan dama koy yóbbu foofu, bëgguma ko yóbbuwaat si beneen hôpital comme ñoom ñoo koy suivre. Mais gis nga bu demee ba jour bi nga xamante ni sës naa, mooy jour bi nga xamante ni amaana war na am doom, Ba xam motul, certes que certainement que motul, ay seex yi motuñu, parce que 7 mois 10 jours kese la ñuy am, ay 7 mois 12 jours genre yooyu la ñu war a am. Mais soxna si ñu am luñ ko jox pour mu mën a am doom léegi, parce que ñoom wax naa leen ko, nee naa leen carrément fii bii mooy cinquième fois ci un mois, cinq fois la ma fay dugg, ma fay entré waat. Donc nañ ma wax li nga xamante ni moo mën a nekk, soit ñu wax ma ni ah lii kat mun nañ ci dara, wala soit ñu ne ma ah lii kat mënuñu ci dara, lii ak lii mooy solution. Su ko defee ñu indi solution. Bu ma kaasee ba ñu sage-femme bi yabal ma ci seen chef bi, ma wax ak moom loolu. Après ñu am lu ñu ko jox pour mu mën a am doom. Bon, bi muy am doom tamit, vraiment jour boobu daa fekk nee nañ dañuy pompé woon seen salle d'accouchement yi, dañ kaa désinfecté. Donc si salle si fi maladie di tëdd foofu la amee woon doom seex yi. Te seex yi motuñu ñoom yëpp, kenn dundu si boo indaale wuñu bakkan. Bon, man loolu ba léegi nii may wax ak yow, ci un mois 10 jours yooyu lekk naa ci hôpital boobu 800 000, si cent manqué wu 100 francs ordonnance ma jënd. Bu ñu demee ba ñu war a génn, bu ñu bindee li nga war a fay ci lal bi wala li ñu ko defaral foofu lépp nga fay. Bi ma demee ba génn ci carrément ba mu am doom, bi ma calculé 800 000, 100 francs manqué wu si, def naa ko si. Te am aw ma ci li ma bëgg de un. Deuxièmement mooy li nga xamante moom moo tax ñu demoon fa, certes que yàlla dëgg la, yàlla mooy dogal lépp lu am yàlla la. Waaye nag tamit sabab lu nit ki ci la, ndax tey jii nii bu ñu leeroon, bu leen leeroon ni ki soxna si kat fu mu toll nii xale yi nga xamante ni moom la ëmb mënuñu indaale bakkan wala ah moto guñu nañ ci ut solution ñu opéré ko. Dem naa ba proposé loolu yëpp, mais daal ma gis ni ñu ne dañuy patienté, dañuy naxante ak tension bi. Mais après nga jàpp ni ah waa loolu la ñuy wax encore, nga xam jàpp ni waaw dinañ di loolu dina am léegi, fekk au contraire hôpital bi tey hôpital doc ki ngay waxal tey bu ñëwee ba liggéey bu wàcc, kooku mën nga fa nekk lundi ba samedi wala lundi kay ba vendredi presque doo ko gis. Encore keneen moo ñëw mardi, keneen moo ñëwaat, wala mercredi keneen moo ñëwaat. Kooku tamit wax la leneen, ku ñëw daal wax la leneen, wax la leneen. Yow day dem ba yow mii sax doo xam lan nga yenu wala lan nga kii. Donc vraiment hôpital yi, surtout sage-femme yi war nañu ci jàppale ci côté boobu bu baax a baax a baax a baax.
Ñoom nag liñ leen di Bëri na torop.
Tuumaal. Ku ñëpp taf li nga tooy.
Surtout sage-femme.
Ku ñëpp taf li nga tooy.
Moo tax dinaa ci jéem a am kenn.
Waaw.
Ñoom it ñu wax.
Amuñu bànqaas gu leen jaboote.
Si, je pense am na de.
Nan waxtaan seen biir.
Je pense am na de, je pense am na de. Bu dul loolu sax du ñàkk ku la ci mën a wax loo xam ne ñoom it. Parce que nii ñuy tegee nit ñi coona. Donc warul nag.
Warul déedéet.
Warul, parce que hôpital moom ku sañoon doo fa dem jaañ.
Surtout sax jigéen bu Waaw.
Endroit yii. Koo fa dajel dimbale ko. Parce que kenn bëggu faa dem.
Kenn bëggu faa dem.
Kaso.
Kaso.
Armeel. Hôpital.
Hôpital.
Tribunal.
Police.
Police.
Gendarmerie. Te keroog waa ji def maa woo, allo, ma ne allo, mun ma commandant xaw ma leen gendarmerie nationale, ma ne ko subhanallah, laa xawla wala xawtu mbaa jàmm. Mu ne non non non, c'est je voulais demander. Ma ne ko da ngay commencer foofu, da ngay commencer mën a diw gendarmerie laa nekk, waaye lii laa la bëggoon wax, mais nii nga ma woowee téléphone ni ma yàq nga sama ndékki. Café bi noonu laa ko tuuree suur.
Ah, day tiital nit.
Ndax man da nga ma dama ragal affaire yooyu jaay.
Yàlla na la ci yàlla.
Léegi itam beneen mbir bëgg naa ñu waxtaanee ko, wax ko waa Sénégal.
Waaw.
Mooy festival bii ma nekk di organiser ci weeru décembre bii ñu ñëw. Mooy Asifest, festival des Asiko.
Waaw.
Ñu boole Asiko yi nekk ci réew mi, ci Ndakaaru Njaay gi yëpp, Pikine, Guédiawaye, Parcelles, Mermoz, Sacré-Cœur.
Maa ngi koy dégg. Adja.
Gorée.
Adja Asu.
Waaw.
Adja Astu.
Adja Astou mu def.
Yaa ngi noté publicité bi muy def.
Moo koy def.
Waaw, kon baax na.
Nañ ma fay ma teg sama salaire.
Nga ne kañ la?
Le 16 décembre, centre culturel Blaise Senghor.
Le 16.
Asifest la tudd, concours des Asiko. Concours régional Asiko. Dinañ ci waxtaanee waat.
Non, loolu dañuy romb waxtaan.
Ndax dañuy génn ci festival boobu dugg ci yoonu Coupe d'Afrique.
Coupe d'Afrique bi.
Bi yoon dama am leneen lu ma bëgg indi ci Coupe d'Afrique bi, loo xam ni dafay gunge équipe nationale. Tuddoon ay reportage, programme la bu ñu nar a teg biir Ndakaaru ak Sénégal, ànd ceeg ministère des sports ak partenaires
Diagne, lii moo tax ma taamu La.
yi. Waaw, ma nga noonu.
Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère mi ñu indil Gambie di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, savon bu baax bi te efficace di savon créole, Real Mix Premium Energy Drink, batterie automobile Sisa ak Africa Fly Tour, ñu ràññee ko lool ci réew mi ci assistance visa, ñoo leen doon may seen émission xalaas.